Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, mbokk yi, ginnaaw sant sunu Boroom subhanahu wa taala, di jullee ko selmal ci ab yonantam, ñu del siwaat ànd ak yéen wéyal jotaay yi ñu amal ci téere bi di sifatu salaati nabii sallallahu alayhi wa sallama min altakbiri ila altaslimi ka annaka taraha, lil-allaamati almuhaddis alcheikh Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala. Sunu jotaayu tey bi, bi iznillahi taala, dañuy ibbiwaat xët wu yees, te mooy xët wi nga xamante ni almusannifu rahimahullahu taala jagleel na ko alsalaatu ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallama wa mawdicuha wa siyaguha. Kon xët wi mi ngi jëm ci alsalaatu ala annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aleykum salaam wa rahmatullah. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir julli, ci biir julli. Waaw, wa mawdiuha, ak palaasam, maanaam palaas bi nga xamante ni fanan war a jullee ci moom alayhi salaatu wassalaam ci biir julli. Wa siyaguha, as siyag jamcu siiga la, siyag jamcu siiga la, te mooy ay tëggin, ay tëggin. Weesu na ci atashahudu, te mooy taaya, ñu waxoon ni dafa am ay siyax, mooy ay tëggin, lu doon nañ ci lu toll 6. Naka noonu alsalaatu ala annabi sallallahu alayhi wa sallam mooy alsalaatu al ibrahimiya, moom tamit dafa am ay lan, dafa am ay siyax. Lu jiitu loolu ñu dugg ci tomb bi, al ulama, te mooy boroom xam-xam yi, rawatina al fuqaha, ixtalafu fi hadihi al masala, dañoo wuute ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ci julli. Ñenn ñi dañoo wax ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama rukn la, ponk la, maanaam mënta ñàkk ñu indi ko ci julli. Wa hada huwa almashhur min madhab alxanabila. Alxanabila ñoom dañoo boole ci ponki julli alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax ñoom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ponk la ci julli, soo ko indiwul sa julli baaxul. Am ñu ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waajiba la, dafa war, lu war la, wa laysat bi rukn, nekkul ponk. Bu ko defee fa tujbaru bi sujudi sahwi inda nisyaan. Bu ko defee boo ko fàttee ci sa julli da nga koy jabr. Lan mooy jabr? Mooy da ngay indi ñaari sujood mu taxaw taxawaay, mu tuddee sujoodu sahw. Ñetteelu wax bi dañoo wax ni ñoom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama sunna la, wa laysat bi waajibin wala rukn. Yarhamuka Allah. Ñu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sunna la, du ponk, du lu war. Bi maana mooy nit ki tey bu doon julli bàyyee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam da koo tey, moo xam da koo fàtte, kooku jullem wér na. Kon loolu ak wuute la ci borom xam-xam yi. Wa hada asaxu al aqwal, lii mooy li gën a wér ci masala bi, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laysat bi ruknin wala bi waajib, wa innama hiya sunnatun min sunani salaa. Loolu mooy li gën a wér ci masala bi.
Donte almusannifu moom li mu gis mooy li madhab alshafii wax moom la tànn, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waajiba la, lu war la. Tey ki doon julli ba fàtte ko daf koy jabr. Loolu dina leer ci biir dars bi bi iznillahi taala. Kon gannaaw bam ne alsalaatu ala annabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa mawdicuha wa siyaguha, dafa ni wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yusalli ala nafsihi fi altashahudi alawali wa gayrihi. Nee na wa kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam yusalli ala nafsihi, di julli ci boppam, daan julli ci boppam alayhi salatu wasalaam, fi tashahudi al awwal. Fi tashahudi al awwal mooy taaya bu njëkk. Bu ne taaya bu njëkk mooy julli boo xam ne dafa am ñaari taaya. Wa gayrihi, ak beneen place bu dul place bi, te mooy tashahudul awwal. Foofu ba ngeen demee ci haamish bi taxt, wala boog lu jiitu loolu, haamish bi foofu, alxadis axrajahu Abu Awaana fi saxiixihi wa Nasaa'i. Lu jiitu loolu mu ni wa sanna dalika li ummatihi, ay wa sanna alsalata alayhi li ummatihi sallallahu alayhi wa sallam, xaytu amarahum bilsalati alayhi ba'da assalaami alayhi. Waaw, gannaaw ba mu leen digalee moom alayhi salaatu wasalaam ñu julli ci moom gannaaw ba ñu sëlmalee ci moom alayhi salaatu wasalaam. Foofu ci haamish bi taxt almusannifu nee na faqad qaalu ya rasul Allah qad allamtana kayfa nusallimu alayk, qad allamtana kayfa nusallimu alayk, ay fi tashahhud. Saxaaba yi dañ ko mos a wax bis: yow de jàngal nga ñu, xamal nga ñu naka nañuy sëlmalee ci yow fi tashahhud, xam nañ ko, mais fa kayfa nusalli alayk, naka nañuy jullee ci yow alayhi salaatu wassalaam? Qaala, mu daal di wax: quulu, wax leen, allahumma salli ala Muhammadin. Alxadis dinañ ci ñëw, xadis dinañ ci ñëw. Mu ni falam yuxassa tashahudan duna tashahhud. Mu ni fii gis ngeen jagleelul benn tashahhud ci beneen, maanaam waxul quulu allahumma salli ala Muhammadin ba xadis bi jeex teg ca fi tashahhud al awwal, waxu ko, wala fi tashahhud al axir, waxu ci benn. Kon dani quulu, wax leen. Kon falam yuxassa alayhi salatu wassalaam tashahudan duna tashahhud. Waadix? Moo tax mu ni fa fiihi dalilun, kon loolu nekk na ci dalil ala mashruiyati salaati alayhi fi tashahhud al awwal ayda. Kon loolu tegtal la bi wane ni yoonal nan taa julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam ci taaye bu njëkk bi. Mu ni wa huwa madhabu al imam alshafii. Loolu mooy madhab al imam Shafii, donte am na yeneen madahib yoo xamante ni ñoom dañuy dàq at tashahudu wala boog alsalaatu ala annabi sallallahu alayhi wa sallam fi tashahhud al awwal. Moo tax mu ni wa huwa madhabu al imam Shafii kama nassa alayhi fi kitaabihi al umm. Loolu la yaxal ci téeréem boobu ñu tuddee al umm, te mooy nga xamante ne umda la, umda ci madhab bi, mooy madhabu Shafii. Loolu la yaxal foofu rahimahullah. Mu ni wa huwa saxiix, te loolu mooy lu wér inda asxaabihi, ci ñoñom, rahimahullah, kama sarraxa bihi annawawiyu fi lmajmuu. Annawawi min asxaabi man? Annawawi min asxaabi man? Alshafii rahimahullah. Kon mu ni kama sarraxa, comme ni mu ko tasrixee, ni mu ko waxee mu leer nañ, al imaamu Shafii, al imaam an-Nawawi fi al-Majmuu, wastadharahu fi rawda, naka noonu fi rawda. Mu ni wa huwa ixtiyaaru alwazir Ibnu Hubayra alhanbali fi al-ifsaax. Waaw, Ibnu Hubayra rahimahullah moom tamit loolu la tànn fi al-ifsaax. Mu ni kama naqalahu Ibnu Rajab fi dayli tabaqaat wa aqarrahu.
Wa qad jaat ahadithu kathiratun fi lsalati alayhi sallallahu alayhi wa sallam fi tashahhud. Mu ne wa laysa fiha aydan altaxsiisu almushaaru ilayhi. Ahadis yu bari jóge na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam fi tashahhud, ci taaya. Waaye wa laysa fiha aydan, amul ci ahadis yooyu at taxsiis al mushaar ilayhi. Amul benn xadis ci xadis yooyu buy wax ni ci taaya bi lañu war a julli ci moom, taaya bi kenn warul julli ci moom alayhi salaatu wassalaam. Bal hiya amma, hiya amma tashmulu kulla tashahhudin. Waaw, day làmboo kon maanaam taaye yëpp, ñaari taaye yëpp. Wa hada huwa alladi ixtaarahu cheikh rahimahullahu taala, donte am nañu juyoog moom ci masala bi, am nañu juyoog moom fi hadihi al masala. Moo tax mu ni day làmboo taaya yëpp. Mu ni wa qad awradtuha fi l asli taaliqan. Soo demee ci téeréem boobu mu tuddee al asl, mooy magu téere bi, sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, waxoon naa leen ñetti téere la: al aslu wal awsat wa talxiis. Bii magam, boo demee foofu fa la gën a yaatalee hadihi al masail, day wax lu yaatu rahimahullah. Moo tax fii mu ni rahimahullah: wa qad awradtuha fi l asli taaliqan wa lam urid shay'an minha fi l matn li annaha laysat ala shartina, wa in kanat min haythu almaana yuqawi ba'daha ba'dan, wa laysa lilmaani'ina almuxaalifina ay dalilin yusaxixu wala boog yasixu an yuxtaja bihi. Waaw, moom nee na ñi nga xamante ni dañuy wax ni taaya bu njëkk bi kenn warut a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na amuñu benn dalil boo xamante ni yasixu, dafay wér, an yuxtaja bihi, ñu mën koo layo. Kama fassaltuhu fi l asl. Hada al kalaam, soo delloo fi kitaabihi al asl, da ngay fekk mu ci tafsil bu baax a baax a baax. Moo tax mu ne kama fassaltuhu fi l asl, waaw, kama anna alqawla tamit bi karahati ziyadati fi lsalati alayhi sallallahu alayhi wa sallam fi altashahhud alawali ala allahumma salli ala Muhammadin mimma la asla lahu fi sunnati wala burhana alayhi, bal nara anna man faala dhalika lam yunaffid amra annabiyi sallallahu alayhi wa sallam almutaqaddim. Waaw, dolli ci maanaam siyax yi ni mu ñëwee jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga dolli ci leneen lu ci bokkut, loolu dafa bokk ci mimma la asla lahu, xam amul cosaan. Waaw, te ku ko def, ndigal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon saxaaba yi, yow ndigal loolu appliqué woo ko. Moo tax mu ni bal nara anna man faala dhalika lam yunaffid amra annabi sallallahu alayhi wa sallam almutaqaddim, mooy allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad ila axirihi. Moo tax fii mu ni walil baxthi tatimma awradtuha fi l asl. Ku bëgg a yaatal, bi iznillah, boo delloo fi kitaabil asl di nga am lu gën a yaatu lool. Mais li mu bëgg a wax rek ci tënk mooy moom dafa dem deminu madhab Shafii, mooy ñoom dañoo gis ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu war la ci taay bu njëkk bi ak ci bu mujj bi. Hada huwa mazhabu cheikh fi l kitab. Da ko jëlee na ci madhab Shafii rahmatullahi alayhim. Kon loolu doon leeral foofu. Kon gannaaw loolu mu ni wa allamahum anwaan min siyagi salaati alayhi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wa allamahum ay saxaaba, jàngal na leen anwaan, ay façon, min siyagi salaati alayhi, ci ay tëggin yu ñuy jullee ci moom. Weesu nañu tudd at-tashahhud, ay siyag yu bari, ay tëggin. Naka noonu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay tëggin. Al musannifu rahimahullahu taala indi na fii lu toll ci juróom-ñaari tëggin, sabu siyar, juróom-ñaar. Gannaaw loolu muy ñëw ci wax ju am solo, te mooy bu ne salaatullahi ala nabiyihi, lan mooy, lan lay tekki? Parce que am na ñu koy tekkee naneen nu wuute ni ko as-salaf di tekkee. Bu ne allahumma salli fi lhaamis taxt, nee na awla ma qiila fi maana salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Li gën a yell, gën a yey ñu wax ko ci maana sola ala nabi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni qawlu Abil Aaliya. Qawlu Abil Aaliya. Abil Aaliya lan la wax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Lan mooy maanaam? Nee na salaatullahi ala nabiyihi thanaauhu alayhi wa taadimuhu, ay thanaauhu fi lmalai al a'la, mooy tudd gi ko Yàlla di tudd fi lmalai al a'la subhanahu wa taala. Wa salaatu almalaikati wa gayruhum alayhi talabu dhalika min Allah, talabu dhalika min Allah. Walmuraadu talabu ziyadati la talabu asli salaa. Waaw, kon Yàlla bu ne allahumma salli ala Muhammadin, mooy dañuy ñaan Yàlla tudd ko moom subhanahu wa taala fi lmalai al a'la subhanahu wa taala. Su fekkee malaayika yi talabu dhalik, dañ koy sàkkul Yàlla subhanahu wa taala lan ak njéggal. Kon loolu mooy li wér ci maana bi. Moo tax mu ni dakarahu alxaafid fi lfatx, ay fi fatx albaari, wa radda alqawla almashhura, mu daa di dàq wax ji nga xam wax ju siiw la, anna salaata rabbi arrahma. Waaw, ñu wax ni as-salaa mooy arrahma, mooy yërmande. Mu ni wa fassala dalika Ibnu Alqayim fi Jalaa al Afham. Ibnu Alqayim tamit rahimahullah, téeréem bu am solo boobu mooy Jalaa al Afham, yaatal na ci, indi ci wax ju am solo, ju am solo. Mu ni bi ma la mazida alayhi, ci loo xamante ne amul luñ cay dolli, ndax rafet gu mu rafet ak matale gu matale. Moo tax mu ni faraajihu, maanaam dellul nga xool lim ci wax moom Ibnul Qayyim rahimahullahu taala. Kon juróom-ñaari siixa yim indi, bi ci njëkk mooy ñu jaar ci, bi ci njëkk mooy allahumma salli ala Muhammadin wa ala ahli baytihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallayta ala Ibrahima innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ala Ali baytihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Waaw, mu ne wa hada kaana yad'u bihi huwa nafsuhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ni moom daan na ñaan lii jagleel ko boppam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alxadis axrajahu Ahmad wa Taxaawi bi sanadin saxiix. Boo demee ci nag Cheykhaan duuna ahli baytihi, indi woon ahli baytihi. Kon loolu mooy bi njëkk. Ñaareel bi mooy allahumma salli ala Muhammad, ñaareelu tëggin wi: allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Bu ngeen settantalee siixa bi, tëggin wi ñëw na ci Ibrahim wa al Ibrahim, Ibrahim ak njabootam, Ibrahim, allahumma salli ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Fi lhaamish taxt almusannifu nee na hadihi ziyaada, hadihi ziyaada te mooy ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, ndollentu googu, hadihi ziyaada wallati taliha, ak biy ñëw ci kanamam, dina am beneen buy ñëw ci kanamam, ziyaada bi mi ngi ci fi riwayati al-Bukhari wal Bayhaqi wa Ahmad wa kada an-Nasa'i, wa jaat aydan min turuqin uxra fi ba'd as-siyag al-atiya. Comme mi ngi ñëw ci siyag yi di bëgg a ñëw, mooy siixa ñetteel bi ak siixa juróom-ñaareel bi. Mu ni kon ñaari, maanaam ndollent, ñaar ndollent googu te mooy allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, ndollent googu loolu sax la, sax na. Waaw, comme ni mu ko waxee, ñëw na ci riwaayat al Buxaari wal Bayhaqi wa Ahmad wa kaza an-Nasaa'i, wa jaat aydan min turuqin uxra fi ba'd as-siyaq, ñëw na ci yeneen turuq, ci yeneen yoon, ci yeneen tëggini, comme tëgginu Mi ngi sunu kanam tëgginu 3 ak 7. Kon mu ni fala taxtar bi qawli Ibn al-Qayyim fi Jalaa al Afham. Bul waru ci wax ji Ibn al-Qayyim wax rahimahullahu taala fi Jalaa al Afham, ci téeréem boobu. Waaw, mi ngi ko wax ci page 198, safha 198 la ko wax. Tabaan nag li cheikhihi Ibnu Taymiyata rahimahullahu taala fi lfatawa. Ibnu Taymiya tamit nafsul kalaam la wax fi lfatawa. Almusannif nee na bul waru ci wax jooju. Ñoom lan wax? Li ñu wax mooy lam yaji xadithun saxiixun fi lafdi Ibrahima wa ali Ibrahima maan. Ñoom dañoo wax ne amul benn xadis boo xam ne xadis bu wér la, lafd kàddu Ibrahima wa ali Ibrahim da caa ñëw. Ñoom loolu lañ wax, ñoom ñaar. Ibnul Qayyim loolu la wax, topp ci lan? Topp ci ab cheikham Ibnu Taymiya rahimahullah, rahimahumallah. Ñoom ñaar loolu nañ wax. Acheikhu nag nee na fa haa qad jinaaka bihi saxiixan, jëlal, indil naa la ko, jox la ko nag mu wér péng. Te mooy lan? Wa hada fi lxaqiqati, te loolu mo nag ci dëgg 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 nag, min fawaidi hada alkitab, dafa bokk ci njëriñu yi nga xamante ni téere bi am na ko, mooy téere bi ñuy jàng, sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni wa diqati tatabbuihi li riwayat, maam diqa bi mu am, sew gi mu am ci topp ar riwayat. Al cheikh rahimahullah téereem bi da ko liggéey ci coono, maam xëyul rek nelaw yeew rek yoolu xalimaam di bind. Moo tax bu ñu delloo ci muqaddima bi ñu defoon ci avant téere bi, chartam mooy lan? Téere bi du ci indi lu dul lu wér, loo xamante ni amut wuute, dafa wér péng. Moo tax daf ko jaraloon mu sonn di def tatabbu, waaw, dugg fii, génn fii, dem fii, ba dajale lu wér doo ko indi ci téereem bi rahimahullah. Mu ni wa diqatu tatabbu li riwayat wal alfaad wal jam'i baynaha. Gis nga nag tatabbu boo mu doon def, xool riwayat yi ñëw ci benn mbir, mu dajale riwayat yooyu, mu jox ko natiija, mu doog koo indi rahimahullah. Loolu coono bu rëy la. Loolu ku xamul ilmul xadis bu la koy wax, tasawur sa tasawur mën naa gàtt, mais ku xam lan mooy ilmul xadis wal baxth fi ilmul xadis, da nga am loolu liggéey bu rëy la, du liggéey bu ndaw. Kon loolu tax mu ni loolu day feeñal diqatu tatabbu'i li riwayat wal alfaad wal jam'i baynaha. Wa huwa a'ni at-tatabbu' al madhkur. Mu ni shay'un lam nusbaq ilayhi rahimahullah. Lii nag day wane xirsuhu ala sunna. Dafa amoon benn mashru bu rëy rahimahullah, te Yàlla def na loolu injaaz na ci lu bari, mooy taqribu sunna bayna yaday al umma. Hada kaana mashruuhu rahimahullah, taqribu sunna bayna yaday al umma, mooy jigéel sunna ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax dafa liggéey lu rëy. Ku suufe rek moo koy xas, wala koo xamante ni xamul man huwa Cheikh Albani rahimahullahu taala. Mais ku ko xam dëgg, liir ay muallafaatam, da ngay xam ni huwa xadama sunna bi maana al kalima rahimahullah. Yàlla na ko Yàlla yërëm, lim fi bàyyi ci xam-xam Yàlla def mu jëriñ xeet wi. Moo tax mu ni loolu day wane ngëneel gi nga xamante ni lam nusbaq ilayhi, kenn jiituwu ko ci rahimahullah. Wa inna mu ni, moo tax mu ni wal fadlu lillahi taala wa lahu shukru wal minna. Waaw, mu ni wa mimma nag, wa mimma yuakkidu xataa Ibn al-Qayyim, lii wane di gën a feddali njuumu Ibn al-Qayyim ak cheikham cheikhul islam, seen njuumte li koy gën a feddali mooy anna an-naw as-saabi, mooy an-naw as-saabi, mooy juróom-ñaareel façon bi ñuy jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ ci yegsi. Nee na naw boobu al aati bii di bëgg a ñëw, qad saxahahu ay Ibn al-Qayyim huwa nafsuhu, maanaam wéral na naw boobu. Te mu ni wa fiihi ma ankarahu, moom li muy dàq ni saxul ci benn xadis bu wér zikru Ibrahim wa alihi, loolu moom da koo saxal ci hada naw. Loolu nag yaa ixwa, li muy wane mooy ñoom ay bachar na, ay doomu aadama lañ, ay nit nañ, dañuy juum, duñ ay maasumun. Ñun solo, ñun li ñu gëm Ci sunuy borom xam-xam, ñun ahlu sunna, mooy ñoom yusibuuna wa yuxti'uun, duñu fas ci kenn ci ñoom al isma. Moo tax ñun duñu taadim nit ki, mais li ñu taadim mooy lan? Ak dalil. Soo mu xaalafa ak dalil ak noo mën a toll ci diine Yàlla ji, ixtiraam danañ la ixtiraam nag, maanaam waxuñu nag maanaam ku mel ni Ibnul Qayyim wala Cheikh al Islam Ibnu Taymiya leen liggéeyal ci diine Yàlla ji ngay tanaqus si ñoom, loolu kenn waxulu ko, loolu kenn waxu ko. Waaye nag nañ gëm ni ñoom dañuy juum, dañuy juum. Bu ñu juumee nañ leen ixtiraam, waaye seen juum loolu nag ñu delloo leen ko. Te ñoom yeggoon nañ ci xam-xam bu ñu juumoon, parce que ay wërkatu dëgg nañu woon. Ku leen ni lii da ngeen cee juum, ñu taraajo ci dellu ci ginnaaw. Bu ñu gisee lu wér, bu ñu gisee liñ nekkoon juum te lii moo ko gën a wér, dañuy bàyyi loolu ñëw. Te ñoom taassub taxu leen a jóg. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Kii wax ci xam-xam léeg-léeg mooy juum, kii wax ci xam-xam léeg-léeg mooy juum. Su fekkee haulaay hum alladina yuxti'un fa kayfa nahnu. Moo tax maanaam buntu boobu tamit buntu bu sew la, buntu bu sew la. Dangay gis koo xamante ni bismillah day jàng ci aalim salafi wala ci ax salafi, xam ne salafi itam salafi yaa mboog kenn du ci munaazaa. Il fallait que mu def benn xata rek fi masalati ma gis kooku hijra ko wala commencé di tanaqus ci moom. Hada la yanbaghi. Kii wax ci xam-xam mooy juum, waaye bu waxee ci xam-xam juum ñu gàgganti ko, li ko war mooy mu daal di dellusiwaat xam ni moom dafa juum. Kon a cheikh li muy wax nii nekkul dafay tanaqus ci Ibnu Taymiya wala Ibnu al-Qayyim, waaye dafay bëgg a wax ni ñun li ñu yitteel mooy dalil. Su wéree ku mën a wax wax ju juyoog dalil boobu, dañ fi bàyyi sa wax daal di topp lan? Topp ak dalil. Kon loolu mooy jubluwaayu waxam ji. Kon moom Ibnul Qayyim wax jooju ak cheikham bi di cheikh al islam Ibnu Taymiya rahimahumullah, ñoom ñaar seen wax jooju ñu wax ni ñëwul ci benn xadis bu wér, loolu wax jooju day dàq. Ndax xadis bii rek ñu ne xadis bu wér la, indi na lan? Indi na Ibrahim wa ala Ali Ibrahim. Ñetteel bi mooy allahumma, ñetteelu siiga bi, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ali Ibrahim innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Lool wa ali Ibrahim, afwan, kon ma jaaraat ci allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ali Ibrahim, hadi fi riwaya wa ali Ibrahim innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim innaka hamidun majid. Ñeenteelu siiga bi, ñeenteelu tëggin bi mooy allahumma salli ala Muhammadin wa fi riwayatin annabiyi al ummi wa ala ali Muhammad kama sallayta ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin annabiyi al ummi wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima fi alalamin innaka hamidun majid. Loolu mooy ñeenteel bi. Juróomeelu siiga bi, juróomeelu tëggin bi mooy allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulik kama sallayta ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin abduka wa rasuluk fi riwaya wa ala ali Muhammadin fi riwaya aydan kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fi riwaya. Kon loolu mooy juróomeelu siiga bi. Juróom benneel bi mooy allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallayta ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Kon loolu mooy juróom benneel bi. Juróom ñaareel bi te falayam mooy allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.
Kama sallayta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Kon siixa bii la cheikh bi doon wax, ñëw na ci Ibrahim wa ali Ibrahim. Te alxadis axrajahu an-Nasaa'i wa at-Taxaawi, an-Nasaa'i wa at-Taxaawi wa Abu Saïd ibn al-A'rabi fi al-Mu'jam bi sanadin saxiix. Naka noonu wa azaahu Ibn al-Qayyim fi al-Jala, loolu doon wax sànq. Kon lii ci ay tëggin la indi ci julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci taaya. Lii nag, comme niñ ko yàgg di waxee rek, mooy ixtilaafu tanawu, mooy tëggin yee wuute rek. Bu ko defee jullit bi, li ñu sàkku ci moom mooy mu def kéem kàttanam, siixa yi lu mu ci mën a mokkal mu mokkal ko, su mënee mokkal lépp moo gën. Yaa ixwa, faaw ñu am xirsa ala sunna, mooy léeg-léeg azkaar yi nga xamante ni dafa ñëw ci benn bunt, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan ci def lu bari. Waaw, léeg-léeg mu def bii, léeg-léeg mu def bii. Nit ki am xirs ci mokkal lépp. Waaw, am xirs mokkal lépp. Soo mënta mokkal lépp, nga mokkal ci lu xaw a takk tuuti. Waaw, léeg-léeg nga def bii, léeg-léeg nga daal di def bii. Loolu tamit parce que faidatu jam hadihi siyaq nekkul jam ko nii rek wax ko jàll, mais pour lan? Kii jàng téere bi bu fi jógee tamit liñ fi romb yépp ci azkar, moo xam ay azkar, ay adiya, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lu mu ci mën a mokkal rek mu mokkal ko. Ko defee ci julleem, comme que Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lay roy, julleem la bëgg a julli. Bu ko defee léeg-léeg mu wax bi, beneen yoon buy julli mu wax bi, wa hakada. Ñu bañ a yem ci benn rek, comme sama genre yi mokkal benn du'a istiftah rek yem fa, wala benn siixatu tashahhud rek yem fa, wala benn siixatu salaat ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yem fa. Loolu taqsir la. Xool leen al cheikh rahimahullah juhud yi mu def ba dajale lii. Kon maada baqiya aya Ali, maada baqiya alaan? Mokkal ak jëfe. Yàlla yàlla yombalal lool. Tayib, kon gannaaw loolu mu daal di ibbi benn porox ndollu, loolu nañ ko mën a tuddee li wala fi naan dàq ginaar léeg-léeg waxaale sa soxla. Dafay am fil ilm, ci xam-xam. Léeg-léeg nga di wax ci mawdu, gis lu am intéressant, nga bañ koo romb, indi ko, amaana mu jariñ. Loolu la def fii rahimahullah. Moo tax mu ni fawaidu muhimmatun fi salaati ala nabiyi al umma. Waaw, muy fawaid, ay njariñ. Fawaid jamu faida, maanaam ay njariñ yoo xamante ni muhimma, yu am importance ci julli ci yenantu xeet wi di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Boo delloo ci téeréem boobu di al asl, wax na foofu ni taamadtu dhikraha li gaflati akthari nnaasi anha. Nee na lii moo tey tudd ko, maanaam moo jël, moo ko def exprès daal di koy tudd. Lu tax? Nee na ndax nit ñu bari ñu ngi julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mais dañoo sàggane lii, maanaam fawaid yi muy bëgg a indi. Ñu bari yi julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fawaid yi mu tudd fii, nee na dañ ko sàggane, soit dañ ko sàggane wala boog sax xamuñu ko. Waaw, kon fawaid yooyu la bëgg a tudd, mu toll ci suma juumul juróom benni faida, juróom benn faida yu mu indi yu nekk ci julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lu gudd la nag, waaye suñ kéem kàttan ñu jéem ko tënk rek lu jiitu ñuy julli bi iznillahi taala. Kan na xaj na fi de, naxtasir bas bi iznillah. Alfaidatu al ula, faida bi njëkk, nee na min almalxuudi, li ñuy settantal, nee na anna akthara hadihi al anwaa min siyaghi salati alayhi sallallahu alayhi wa sallam laysa fiha dikru Ibrahima nafsu mustaqillan an alihi, wa innama fiha kama sallayta ala ali Ibrahim. Nee na buñ settantalee bu baax a baax a baax, lu ëpp ci siixa yim indi fii rahimahullah, li fi ëpp lu mu fi indi, nee na da ngay gis ne nekkul foofu ci siix yooyu yu ci bari boog tudd Ibrahima Kese, mustaqillan, maanaam kese moom dong, an alihi. Waaye la fa nekk mooy lan? Kama sallayta ala ali Ibrahim. Li ci ëpp loolu moo ñëw, kama sallayta ala ali Ibrahim, maanaam ali Ibrahim rek nañ tudd, tudduñu Ibrahim. Ko loolu ko settantal siyaxa yin romb da nga ko ci gis bu baax. Xaw ma ndax yéen a ngi doon tanabbuh ala hada wala déet. Li ci ëpp bokk siixa yooyu li ci ñëw mooy ala ali Ibrahim, Ibrahim kese ñëwul mustaqillan nag an alihi. Nee na wa sababu fi dalik, lii sabab bi nag mooy anna ala rajuli fi llugati alarabiyati yatanaawalu arrajula kama yatanaawalu gayrahu mimman yauluhu, kama fi qawlihi taala: inna Allaha astafa aadama wa nuuxan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alalamin. Wa kadalika qawlihi azza wa jal: illa ala lutin najjaynahum bi saxar. Wa minhu qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: allahumma salli ala Ali abi awfa. Wa kadhalika lafdu ahli albayt ka qawlihi taala: rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albayt. Fa inna ibrahima daxilun fihim. Nee na rahimahullah, assabab, li sabab ci loolu nag mooy al rajul, suñu waxee alu rajul fi lugati al arabia yatanaawalu rajula kama yatanaawalu gayrahu. Alu rajul bu ñu waxee alu fulaan, alu Abu Saïd, Abu Saïd daxala fii. Waaw, loolu la bëgg a wax. Alu Abu Saïd, Abu Saïd danga ci biir, munoo génne Abu Saïd ci alu Abu Saïd. Maanaam bu ñu tuddee al Abu Saïd, Abu Saïd day dugg ci biir. Ah, loolu indi na ci ay tegtal yu bari yu koy wane. Masalan, inna Allaha astafa Aadama, Yàlla sunu borom moo tànn Aadama, Nuux wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alaalamin. Ah, ala Ibrahim, est-ce que Ibrahima duggul ci biir ñi tànnaale? Bal seen bàyyi la njëkk a tànn sax. Ala Ibrahim, seen bàyyi la njëkk a tànn, doog a ñi mu meññ ci yenent doog a ñëw. Kon bu ne alu rajul, ar rajul ji maanaam daaxilun fii, day dugg ci biir. Loolu la bëgg a wax. Moo tax kon ali Ibrahim bi ci ñëw, Ibrahim moom ñu tudd ko ñu ñàkk ko tudd, mi ngi ci biir. Mafhum? Loolu la bëgg a wax. Moo tax mu ni qaala cheikh al islam Ibnu Taymiyata rahimahullah: wa lihada jaa fi akthar al alfaad. Nee ne looloo tax mu ñëw ci aktharul alfaad, bu ëpp ci alfaad yi ñëw, kama sallayta ala ali Ibrahim wa kama barakta ala ali Ibrahim. Wa jaa fi baadiha Ibrahima nafsuhu, donte nag ñëw na ci yenn Ibrahima nafsuhu biduni ali Ibrahim, li annahu huwa al asl, comme ni ma ko waxee léegi, huwa al asl, huwa al asl fi lsalati wa zaka, wa sairu ahli baytihi innama yaxsulu dalika tabaan. Ñoom bu ñu jullee ci Ibrahima rek, ñoom dañuy duggaale ci julli googu tabaan. Waaw, moo tax mu ni wa jaa fi baadiha dikru hada wa hada, dikru hada wa hada tanbihan ala hadayn. Ah, kon waaye nag li ëpp ci siyax yi li ñëw mooy lan? Mooy kama sallayta ala ali Ibrahim. Ah, loolu moo ëpp lu ñëw ci siyax yi. Qaala rahimahullah, gannaaw ga nag mu ni ida alimta dalik, ida alimta dalik, soo xamee loolu, faqad ishtahara attasaa'ulu bayna alulamai an wajhi altashbihi fi qawlihi kama sallayta ila axirihi, lianna almuqarrara, hadihi qaacida, lianna almuqarrara almushabbahu duna almushabbahi bihi. Xam nga fi dañ ne allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama, alkaaf tashbih, donte am nañu ne alkaaf li taalil, daal fi ilmi albalaaga. Maanaam bu ne masalan Umar kal qamari, Umar kal qamar, ma tashbih Umar kal qamar ci rafetaay wala ci leeraay. Loolu li muy tekki mooy alqamaru afdalu minhu, maanaam moo ko gën a leer ba ma koy tashbih ak moom, ba ma koy nuróoleeg moom.
Kon fii bu ne yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam comme ni nga julle woon ci Ibrahim, day mel ni Ibrahima moo gën lan? Moo gën Muhammad. Ah, te loolu mooy alqaida, almushabbah duna almushabbahi bihi. Léegi nag mu ni walwaaqiu huna aksuhu, alwaaqi huna aksuhu, maanaam fii contraire bi moo am. La shakka ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo gën Ibrahim. Moo tax mu ni walwaaqiu huna aksuhu id anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam afdalu min Ibrahim. Ah, wa qadiyatu kawnihi afdal, wa qadiyatu kawnihi afdal an takuna alsalatu almatlubatu afdalu min kulli salatin xasalat aw taxsul. Comme nag moom moo gën, kon kay julli gi ñu war a sàkkul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la shakka ni moo war a gën lan? Julli gi ñuy sàkkul kan? Ibrahim. Am déet wala déet? Tayib, mu ni nag wa ajaaba al ulamaau an dalika bi ajwibatin kathira taraha fi lfatxi waljala. Mu ne al borom xam-xam yi tontu nan i tontu yu bari, yu baree bari lool. Taraha fi lfatx, ay fi fatxi lbaari, da nga ko fa fekk, wa kadalika fi jalaa al afham li Ibn al Qayyim, da nga ko fay fekk wax ju bari, surtout Ibn al Qayyim. Waaw, moom fassala al qawla fi hada al kalam, maanaam ci wax ji indi na ci lu yaatoo yaatu fi ljala. Mu ni wa qad balagat naxwu ashratu aqwal. Waaw, lu toll ci 10 wax, yegg na ci 10 wax. Baaduha ashaddu daafan min baad, waaye nag yenn yi gën a lompañ yenn yi. Am ñoo xam dañoo daif lool, dañoo lompañ lool lool sax. Illa qawlan waxidan, ba mu des benn wax képp. Fa innahu qawiyun, wax ju am doole la. Wastaxsanahu cheikhul islam wa Ibn al-Qayyim, cheikhul islam Ibn Taymiya rahimahullah rafetlu na wax jooju, di wax ju rafet la, wax ju dëgër la. Wa kadalika ndongaam li Ibn al-Qayyim. Wa huwa qawlu man qaal, te mooy waxu ki wax ni inna ala Ibrahim, inna ala Ibrahim, intabihu ma'i, inna ala Ibrahim fihim al anbiya alladina laysa fi ali Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mithluhum. Kon fa ida tuliba linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa li alihi min alsalati alayhi mithl ma li Ibrahima wa alihi fa fihim al anbiya, xasala li ali Muhammadin min dhalika ma yaliqu bihim. Ali Ibrahim fihim al anbiya, waaw, fihim al anbiya, bal anbiya bani Israil ñu bare bari min al lan? Al Ibrahim, min Ishaq. Mu ne njabootu yenent bi sala, njabootu Ibrahim boog alayhi salaatu wassalaam, fihim al anbiya, dafa am ay yenent. Est-ce que njabootu yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ay yenent? Ah, amul ay yenent. Kon bu ñu sàkkulee njabootu maanaam yenent bi sallallahu alayhi wasallam julli gu mel ni julli gi ñu julli ci al Ibrahim, kon njabootu yenent bi sallallahu alayhi wasallam foofu dañuy jot ci julli gi li yelloog ñoom, ndax ñoom yegguñu ci lan? Yegguñu ci martabatul anbiya. Moo tax mu ni fa innahum la yablughuna maratib al anbiya. Ah, wa tabqa ziyada allati lil anbiya. Bu ko defee nag mu des ziyaada bi nga xamante ni lil anbiya. Intabihu ma'i. Wa fihim Ibrahim li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa yaxsulu lahu min almaziyati ma la yaxsulu li gayrihi. Bu ko defee li des ci ngëneel gi day des lan? Ñeel lan? Njabootu Muhammad. Njabootu kan? Ibrahim. Njabootu Ibrahim googu ci seen biir Muhammad ci la bokk wala déet? Ah, Muhammad ci njabootu kan la bokk? Ah, ci njabootu Ismaïl la bokk. Kon bu ko defee maanaam moom ci côté boobu da ci am maanaam ngëneel goo xamante ni ñeneen ñi nekk ci maanaam ci njaboot gi amuñu ko. Fahimtumul kalaam? Ah, waxu Ibn al-Qayyim nag neexut a dégg quoi, mais taqrib dañ koy jigeel donc. Kon moo tax mu ni qaala Ibn al-Qayyim rahimahullah wa hada ahsanu min kulli ma taqaddam. Loolu du waxam sax, daf ko naqal rek. Mu ne wa hada ahsanu min kulli ma taqaddam, mu ni lii moo gën a rafet ci li weesu, ay li weesu ci lim tudd, li ñu tudd ci aqwaal yi, maanaam wax yi, wax ji nag ñëwul fii, mais indi na ko ci téereem boobu di Jalaa'ul Afham. Mu ni wax ji mu wax nii mooy wax ji gën a rafet ci li jiitu, Mu ne wa axsanu minhu nag, li ko gën a rafet nag, loo wax jooju mu ne li gën a taaru lool, gën koo rafet, an yuqaala, mooy ñu wax ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam huwa min ali Ibrahim, Muhammad ci njabootu Ibrahim la bokk. Bal huwa xayru ali Ibrahim, mooy ki gën ci njabootu Ibrahim, kama rawa Ali ibn Talha an Ibn Abbas radiyallahu anhu fi qawlihi ta'ala: inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Qaala Ibn Abbas, fa Ibn Abbas dafa wax ni Muhammad min ali Ibrahim, Muhammad ci njabootu Ibrahim la bokk. Mu ne wa hada nas, lii nas la. Mu ne ida daxala gayruhu min al anbiya alladina hum min dhurriyati Ibrahima fi alihi, nee na bu fekkee dafa dugg keneen ku dul moom ci yenent yi ci njabootu Ibrahima alayhi salaam, nee na fa duxulu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam awla, maanaam dugg gi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam war a dugg ci njabootu Ibrahima, nee na loolu moo gën a yell. Nee na fa yakunu qawluna, bu ko defee sunu wax ji ñuy wax ni kama sallayta ala ali Ibrahim, wax ji ñuy wax ni kama sallayta ala ali Ibrahim mutanaawilan lissalaati alayhi wa ala saa'iri nabiyina min dhurriyati Ibrahim. Nee na wax jooju dafay laal, maa day julli lay doon ala saa'iri nabiyin, ci yenent yépp ci njabootu Ibrahim, min dhurriyati Ibrahim, ci njabootu Ibrahim. Kon ñépp lay laawaale, ñépp lay laawaale. Te bu laawaalee ñépp, ñoom ñépp bu leen laawaale, ñoom ñépp ku ci gën njaboot Ibrahim ci yenent yi, kan moo ci gën? Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bal moo gën sax, moo gën lan baayam mooy Ibrahim, baay la ci moom, wala nga ni maam la ci moom, moom moo ko gën. Kon comme que nag dafay laawaale ñëpp, ñoom ñëpp, te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci biir njaboot googu, kon la chaque ni cër ba mu cee am, ña ca des duñ ko lan, duñ ko am. Cër ba ca des ñoom duñ ko am. Moo tax mu ni summa qad amarana Allahu taala an nusalli alayhi wa ala alihi xususan, te Yàlla moo ñu digal ñu julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam ak ci njabootam xususan nag, waaw, beral leen ak julli, jagleel leen ak julli, bi qadri ma sallayna alayhi ma saa'iri ali Ibrahima umuman. Gis nga kéem ni ñu jullee ci maanaam yow boo ne allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi, loolu julli nga ci yenent bi sasa ak njabootam xusuusan. Boo ne kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, julli nga ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam maada umuman wala déet? Fahimtumul kalaam. Idan maanaam loolu buñ xoolee iskaal fa xiina idin, moo tax gannaaw gi ba mu continuer wax dafa gudd, dafay feeñ faidatu tashbih. Maanaam boo xóotalee dégg-dégg bu baax, faidatu tashbih dafay lan, dafay feeñ. Moo tax kon foofu julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci siira bi nii, siira yi ni mu ñëwee ci siira bi moo gën a matale nga jullee ci moom na ne loolu la bëgg a wax. Moo tax loolu foofu la tënkee wax ji. Kon day feeñ bu baax a baax a baax ni kon julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci façon bi moo gën a matale nga jullee ci moom ci beneen façon. Moo tax ginnaaw gi mu ni allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Waaw, yaakaar naa duñ xaj de xaana al waqt. Naam, kon ñu jël alfaida thaniya gannaaw bañ pare ci alfaidatu al ula. Qaala rahimahullah: alfaidatu thaniya, wa yara alqaari'u aydan annahu laysa fi shay'in minha. Non, الثالثة عفوا. الفائدة الثانية, ñaareelu faida bi. Naam. Alfaidatu thaniya, kon ñaareelu faida bi mu indi Qaala rahimahullah: wa yara alqaari'u alkarimu anna hadihi siyag ala ixtilaafi anwaa'iha fiha kullaha alsalatu ala ali nabi sallallahu alayhi wa sallam wa azwajihi wa dhurriyatihi ma'ahu sallallahu alayhi wa sallam. Nee na dafay gis kon alqaari, kiy jàng téeréem bi, ni siyag yi mu indi fii ala ixtilaafi anwaa'iha ak li ñuy wuute, nee na fiiha kullaha salaatu ala ali nabi sallallahu alayhi wa sallam wa azwajihi wa dhurriyatihi. Ku ko settantal bu baax da ngay gis ni siixe yi li ci ñëw mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci njabootam ak i soxnaam. Kon fa lidalika mu ni fa laysa min assunnati, kon bokkul ci sunna, wala yakunu munafidan li amri nabawi, tamit du bokk ci nga daal di jëfe ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man iqtasara ala qawlihi allahumma salli ala Muhammadin fa xasb. Kon jëfewul sunna, jëfewul ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xamante ni dafa yem rek ci allahumma salli ala Muhammad, waaw, julli ci yonent bi rek te julli woo lan ci njabootam. Mu ni bal la budda min al ityaan bi ixda hadihi siyag kaamilatan kama jaat anhu sallallahu alayhi wa sallam. Kon mënta ñàkk benn ci tëggin yi ñu fi indi nga daal di ci indi benn comme ni mu jógee ñëw ci jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni laa farqa nag fi dalik, amul teqale ci loolu, bayna tashahudi al awwali wal axir, amul différence ci taaya bu njëkk ak bu mujj. Mu ne huwa nass al imam Shafii fi l umm. Waaw, al imam Shafii rahimahullahu taala loolu la tansis ci kitaabam boobu di al umm. Fa qaala rahimahullah: wa tashahudu fi l ula wa thaniyati lafdun waxidun la yaxtalif. Loolu la wax. Mu ne wa maana qawli altashahudu ay altashahudu wasalaatu ala annabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon laa yujzihi ahaduhuma an al axar. Kon faaw nga boole taaya bi ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa amma xadiisu, xadis bi ñëw ni kaana laa yazidu fi rak'atayni ala tashahhudi fa huwa xadiisu munkar kama xaqaqtuhu fi daifa, ay fi silsilati al ahadith daifa. Kon xadis bi nekkul xadis bu wér. Waaw, comme moom ni mu ko taxqiqe rahimahullah fi silsilati al ahadith ad daifa, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul woon di dolli ci taaya ci ñaari rakka ci dara. Maanaam bu mosaana julli ñaari rakka bay taaya, taayam boobu di ci dolli dara. Li mu bëgg a wax mooy kon daawul julli ci moom, wala waaw, daawul julli ci moom. Nee na wax jooju xadis bi munkar la. Waaw, wax ji wérul. Kon ñu bàyyi xel ni kiy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam faaw mu julli waale lan ci njabootam. Gannaaw gi nag mu ñëw mu ni wa inna min ajaabi hada zaman, dafa bokk ci li yéeme ci jamono ji ñu dund, wa min al fawda al ilmiya, bokk ci li wax anarchie ci xam-xam, ci wàllu xam-xam, an yajru'a baadu nnaas, nga gis ñenn ñoo xamante ni dañuy feddi géew, am fit lool. Wa huwa al Ustaaz, mi ngi ci namm nag benn waay bu ñuy wax Ustaaz Muhammad Isaaf an-Nashashibi. Waaw, dafa wax ci téeréem bu ñu tuddee al islaam as-saxiix, hakada samma al kitab, al islam as-saxiix, mooy islam bu wér. Waaw, islam bu wér. Ngeen gis ni maanaam ñi yàgg a yàq islam yàgg nañoo am ay tur yoo xamante ni bu ci nit ki yemee rek mën naa wor. Al islaamu saxiix mooy islam bu wér, waaye boo jàngee li ne ci téere bi da ngay xam ni islam bi mu indi dese naa wér. Waaw, donte dina am ci biir lu wér, waaye boo ko càmbaree ba ci biir maanaam poson ba ëpp. Moo tax foofu dañuy wax ni nit ki war naa góorgóorlu ba bu muy yëral boppam ay téere. Waa ji ni mu tuddee téereem bi al islaamu saxiix, gis ko ci marché bi rek, gis ko ci benn waay bi jaay rek nga jënd ko, jàpp ne islam bu wér ci ne, boo ko liiree fekk musiba ci ne. Moom dafa wax ci téereem boobu al islaamu saxiix, dafay wax foofu ci inkaar as-salaatu ala al al fi salaati alayhi sallallahu alayhi wa sallam. Moom dafay ŋàññi ni kenn warul julli ci njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Al musannif ni ala raghmi min wurudi dalika fi saxiixayn, ànd ak loolu lépp julli ci yonente bi sallallahu ak njabootam dafay ñëw fii as-saxiixayn, saxiixul Buxaari ak saxiix Muslim wa gayrihima, ak ci yeneen téere yi dul ñaari téere yooyu. Naka noonu an jam'in min as-saxaaba, bàyyeekoo ci mbooloo mu takku ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nee na minhum Kaab Ibnu Ujra, bokk na ci ñoom Kaab Ibnu Ujra, wa Abu Humayd as-Sa'idi, wa Abu Sa'id al-Khudri, ak kan, wa Abu Mas'ud al-Ansari, wa Abu Hurayra, wa Talha Ibnu Ubaydillah. Ñii ci ay saxaaba tuxale nañ jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli ci moom, julli ci njabootam. Mu ni wa fi ahadithihim annahum, ci seen xadis yooyu, annahum sa'alu nabiya sallallahu alayhi wasallam kayfa nusalli alayk. Ñoom seen xadis yooyu dañoo laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka nañuy jullee ci moom. Nee na fa allamahum sallallahu alayhi wasallam hadihi siyar, tëggi niñ fi weesu sànq ñu tudd ko fi, njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saf ci sab, loolu la leen jàngal wala déet? Loolu la jàngal saxaaba yi. Moom nag loolu lay inkaar, waa ji loolu lay inkaar, loolu lay ŋàññ. Kon mu ni wa xujjatuhu fi l inkaari, moom layam ci li muy ŋàññi mooy lan? Anna Allaha taala lam yadkur fi qawlihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah azza wa jal lam yadkur al al fi hadihi al aya. Waxul allahumma, waxul sallu alayhi wa ala alihi wa sallimu taslima, Yàlla waxul lool. Waaye li mu wax mooy lan? Sallu alayhi wa sallimu taslima. Nee na lii xujja la buy wane ni njabootu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam kenn warta julli ci Yonente bi, julli ci njabootam. Al Ahzab al aya. Nee na ma annabi sallallahu alayhi wasallam ahada, moom loolu la wax. Nee na kenn warta julli ci boole Yonente bi sallallahu alayhi wasallam kenn. Nee na summa ankara wa baalaga fi l inkar. Nee na mu ŋàññi lool, waaye ëppal loolu ci ŋàññe gi. Lim ëppal mooy lan? An yakuna sahabatu qad sa'aluhu sallallahu alayhi wasallam dhalika su'al. Waaw, nee na dafa ŋàññi sax ni saxaaba yi laajuñu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam lool. Nee na li anna salata ma'rufatu al-ma'na indahum wa huwa ad-du'a, parce que nee na saxaaba yi xam nañ lan mooy maana sala, kon lan mooy njariñu ñu koy laaj Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Nee na fa kayfa yasalunahu wa hadihi cheikh ni alcheikh al Albani rahimahullah mu ni wa hadihi mughalatatun makshufa, mu ni lii jël la bu leer nañ, jël bu leer nañ. Li wane ni jël bu leer nañ la, mu ni li anna su'alahum lam yakun ala maana as-salaa alayhi. Am laaj gi ñu doon laaj Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, est-ce que maanaa julli la woon? Ñoom lu ñu doon laaj Yonente bi sallallahu alayhi wasallam li ñu wees sànq, kayfiya bi, kayfa nusalli alayhi. Kon laaj ñu ko kayfa maana as-salaa wala déet? Kon moom jëlam bi dafa leer nañ. Kon loo tax mu ni rahimahullah, mu ni hadihi mughalatatun makshufa li anna su'alahum lam yakun ala ma'na as-salati alayhi hatta yarudda ma dhakarahu, wa innama kana an kayfiyati as-salati alayhi kama jaa fi jami'i ar-riwayati ala ma sabaqat al-isharatu ilayhi. Kon wa hina idhin fala gharabata li'annahum sa'aluhu an kayfiyatin shar'iyya la yumkinuhum ma'rifatuha illa min tariqi ash-shari' al-hakim al-alim. Kon ñoom li ñu laaj pour xam ko mënuñu koo xamee illa min tariqi shari', lu dul Yàlla mi nga xamante ni mooy yoonal mu xamal ko Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, Yenente bi lan xamal leen ko wala déet? Ana al waqt baqi tayib, wala mu tënk ko rek. Mu ni wa hada kama law sa'aluhu an kayfiyati as-salati al-mafruda bimithli qawlihi ta'ala wa aqimu as-salata, fa inna ma'rifatahum li asli ma'na as-salati fi al-lughati la yughnihim an as-su'ali an kayfiyatiha ash-shar'iyya, wa hadha bayyinun la yakhfa. Yaa ixwa, lii dafa leer. Waaw, ñoom bi borom bi subhanahu wa taala waxe wa aqimu salaa, nee na fa inna maarifatuhum li asli maana salaati fi llugati, maanaam xam giñ xam maana salaa fi lluga. Maana salaa fi lluga mooy lan? Addu'a, mooy ñaan. Xam giñ xam loolu laa yugnihim, doyul rek ñu ñàkk xam lan kayfiyatiha shar'iyya, maa naka nañuy julle, parce que mën naa xam man di as-salaa li muy tekk fi luga mooy lan? Addu'a. Mais xam gi ma ko xam, ndax dama ciy xamee ni ñuy julle? Déedéet. Kon xam maana salaa fi luga dong la bëgg a wax doyut. Kon faaw nga xam maana salaa fi luga, gannaaw nga xam kayfiyati salaa, naka ni ñuy julle. Waaw, mu ne wa amma xujjatuhu almushaar ilayha fala shay, du dara, Dalika li annahu min almaalumi inda almuslimin, li ñu xam ci jullit ñi, anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam huwa almubayinu li kalaami rabbil alamin. Waaw, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñu xam mooy ci jullit ñi mooy yenente bi Yàlla daf ko yónni ngir muy leeral lan wax borom bi subhanahu wa taala. Kama qala taala: wa anzalna ilayka aldikra litubayina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Yàlla dafa wàcc yenente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ngir mu leeral ko lan? Ngir mu leeral ko nit ñi. Mu ni faqad bayyana sallallahu alayhi wa sallam kayfiyati salaati alayhi, yenente bi leeral na naka nit ñuy jullee ci moom alayhi salatu wasalaam. Wa fiha dhikrul al, te dafaa tudd lan? Julli ci njabootam alayhi salatu wasalaam. Kon fa wajaba qabulu dhalika minhu, li war mooy ñu nangu ci moom loolu alayhi salatu wasalaam, li qawlihi taala: wa ma aataakum rasulu fa xuduhu. Yenente bi lu mu indi dañ ko war a jël, loolu la jàngale, ñu jël ko. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam fi alxadith alsaxix almashhur: ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu maa. Nee na Yàlla daf ko jox alquran boole kook leneen lu dul alquran, mooy lan? Mooy sunnaam. Wa huwa muxarrajun fi taxrij almishkat. Gannaaw gi mu ni: wa layta shi'ri maada yaqulu annashashibi wa man qad yaxtarru bi bahraji kalaamihi fi man asa an yunkira tashahuda fi lsalaa. Waaw, mu ni Nashaashibi moom lan lay wax, lan lay wax ci koo xamante ni yunkiru tashahuda fi salaa, dafay ŋàññi at tashahuda fi salaa, aw ankara ala alxaaidi tarka alsalaa wa sawm fi xaydiha, wala boog mu ŋàññi bàyyi ki nga xam ne dafa amee deretu mbaax ci jigéen ñi, bàyyi julli, bàyyi woor, bi daawa anna Allaha taala lam yadkur altashahuda fi alquran wa innama dakara alqiyama walrukua wassujuda faqat. Yaa ixwa, dafa am doom boo ci duggee da ngay sonal sa bopp rek. Maanaam li mu bëgg a wax mooy doyul sëkk rek ci tënk nit ki mu fahmu alquran yem ci alquran donc pour nga dégg alquranul karim laa budda nga boole ci lan? Sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bari na ci ay mbir yoo xamante ni boo yemoon ci alquran dong doo ko xam. Waaw, at tashahud bi ñuy def, est ce que alquran indi na ko? Jigéen bu gisee mbaax dafa war a bàyyi julli, bàyyi woor, su seetee ci mbaaxam loolu mu fay koor gi bañ a fay julli gi, est ce que loolu alquran indi na ko? Mu ne cheikh bi nag lu mel noonu, maanaam ki nga xamante ni dafay ŋàññi lii, dafay ŋàññi lii mooy Nashashi bi ŋàññam gi. Yow mi ma laaj laaj bi, ndax da ngay dëppoog moom ci loolu wala déet? Ndax da ngay dëppoog moom ci loolu wala déet? Su fekkee da ngaa dëppoog moom ci loolu, ci li mu wax noonu, nee na loolu moom mooy riir gu sori gi, wal iyaadu billah, mooy da ngaa sànku fa sànku yem. Su fekkee ñaareel bi, te loolu la ñuy ñaan Yàlla, mooy loolu de mënta ne. Waaye mooy nit ki mënta yem ci alquran dongu xam li Yàlla subhanahu wa taala santaane lépp. Kon faaw nga boole alquran, boole sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam pour nga dégg ko. Moo tax mu ni fa xadaari ayuha almuslim an tuxaawila fahma alqurani mustaqillan an sunna. Moytul di jéem a dégg alquran kese te bàyyi sunna, mënta ne. Kon faaw nga boole ñaar ñëpp. Fa innaka lan tastatiu dhalik, munoo lool, mu loolu mënta ne. Walaw kunta fi lugati Sibawayh, donte da ngaa yegg ci luga Sibawayh, Sibawayh aalim naxwi mashhur, ku ñu xam la ci luga al arabiya, donte da ngaa yegg foofu, mënta ne, mënta ne. Mu ni wa haaka almithaalu amaamak, fa inna annashashibi hada kaana min kibaari ulamai alluga fi alqarni alxaadir. Nashashibi mi ngeen di mi cheikh bi tudd fii dafa bokk ci borom xam-xamu luga yi gën a mag ci siècle bi ñu toll. Ànd ak loolu lépp, nee na fa anta taraahu qad dalla xiina igtarra bi ilmihi fi lluga. Bi mu wóoloo xam-xamam ci langue arab, gis ngeen dafa sànku ci xam-xamam boobu. Walam yastain ala fahmi alqur'ani bisunna, bal innahu ankaraha kama arafta. Wal amthilatu ala ma naqulu kathiratun jidda, la yattasau almaqamu li dikriha, wa fi ma sabaqa kifaya, wallahu almuwaffaq. Kon ci tënk, julli jot na. Iyaaka summa iyaak nga bëgg a dégg alquranul karim ci kese saa nga jëfandikoo sunna. Sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bii ñuy jàng lu bare bare bari, sunnaam moo ko indi. Boo doon dem ci alquranul karim doo ko fa gis, doo ko fa gis. Kon ñaara ngi nii mënta ne: fahmu alquran ak sunna ci luxa kese, yem ci luxa kese, mënta ne.
Lim amee lugatul arabiya, noonu la amee lugatu sharia. Sharia dafa am luga bu muy waxee. Fahmu lugatul arabiya faqat bi duni an tafhama lugatu sharia, doo dégg diine. Kon julli jot na, xam naa ñu yemale foofu insha Allahu taala ba jotaay bi di ñëw ñu yeggali fawaid yu am njëriñ yi nga xamante al musannifu rahimahullahu tudd na ko. Hada wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.